Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataayub Alquran bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, ci weer wu tedd wi. Di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mi may mboolem yi ñu wax ay tedd nga, Yàlla nañu dugal ci biir, teral ñu ci àdduna ak àllaaxira. Ginnaaw loolu, ñuy am mbégte lool ci jataay bi nga xam ne li ko sabab mooy teral wala sargal sunu mbokki daara yoo xam ne dañoo demoon ci ab jongante, di jongante bu mag boo xam ne mbooloo ñoo ci bokkoon. Lim bi ci bokkoon tolloon ci 798, 798 nit bokkoon ci concours boobu. Ñu doon ca tànn ba génn ca 45. Ci biir 45 yooyu ñu tànn, ñoom ñii sunu jàmbaar yi bokk ca, nga xam ne bu ñu ñëwee, ñiy toog fii ci sees yi ñu féete ndeyjoor ak seeni sëriñ daara, juróom-ñetti xale yoo xam ne juróom-ñetti sëriñ, juróom-ñetti kilifa, ndax ku mokkal Alxuraan du xale, juróom-ñetti kilifa yoo xam ne bokkoon nañ ci 45 yooyu ñu tànnoon. Waaye ba ñu demee Ndakaaru nag, ñu tànnaat ci seen biir juróom ya nga xam ne ñoom ñoo ca jiitu. Juróom yooyu it, Tuubaa amaat ca ñett. Kon 45 yi, Tuubaa am na ca juróom-ñett ñu ca bokk. Ca juróom-ñett yooyu it, li leen ko may mooy am ndam, maanaam am ndam ay point, ndax dañoo jàppoon ne ba ñu daaraan tàmbali concours bi, lañu tax bi dañoo waxoon ne képp ku yées 85 points dañ lay rotal, doo bokk. Nga xam ne kon ñoom, ku mu ci doon ci ñoom rek, moyenne bi ñu doon laaj muy 85 am ko, moo tax ñu àgg ci am ci lim bu toll noonu. Du ceegi ne région bu ne, waaye da nga gis région boo xam ne benn nit moo ca bokk, benn candidat lañ am, région boo xam ne ñaari candidat lañ am. Waaye sunu gox bii nag moom am nañ ci juróom-ñett. Ba ñu tànnee juróom ya nga xam ne ñoo ci gën a jàmbaare it, ñett bokk ca. Danañ ñëw ci kanam ñoom ñëpp, insha Allah taala. Mu nekkoon concours bu géré bu jafe woon lool. Kenn ci lañ taxkiim bi ci àttekat yi mi ngi toog nii ci sunu gannaaw, di Sëriñ Bachirou Sakho. Li lay xamal ne concours bi géré na ci ay jàmbaar rek ñoo ci bokkoon mooy note yi ñu am. Ka jël dixième mi ngi am 95,16. Ka jël dixième, 95,16. 44 ñi nga xam ne ñoo demoon Dakar, 28 yëpp mumtaz lañu am, 28 yëpp mumtaz lañu am. Xam nga notu dixième moom bu nekkee 95,16, gis nga ne ka jël première mënu koo jiitoo mukk lu mat 5 points, mënut a nekk. Ay virgule moo dox seen diggante, moo leen doon tàqale. Ci joxe ci misaal, ki jël première mi ngi am 98,66, 98,66. Xam nga lan la rawee deuxième bi? 0,33.
Ndax deuxième bi ngi am 98,33, 98,33 la deuxième am, première am 98,66. Nga xam ne ay virgule, fanweeri virgule ak ñett la war a la ko rawee. Loolu nag màndarga leen kon ci concours bu jafe woon la, waaye noonu ñu wan ci ak njàmbaar, sagal ñu ca bu baax a baax. Yàlla nañu nekk seen jiglaay, yàlla nañu nekk ay mag, yàlla nañu nekk magi alxuraan, yàlla nañu dem ba ñoom seeni doom ak seeni donga di gañe ay concours fu nekk di ko indi. Kon loolu moo waraloon xel yépp dëppoo ci sargal leen. Ñu fas yéene nag tàmbali waxtaan wi ci ay kaddu yi nga xam ne dana fi jib insha allahu taala. Ki ñu njëkk a sàkku ci mu ñëw jot leen ñu ak kaddu mooy Serigne Mamoun Mbacké. Serigne Mamoun Mbacké, Rabitatul Madaris al Quraniya fi Sénégal, muy Ligue des écoles coraniques du Sénégal, mooy ki nga xam ne moom la ñu chargé lépp lu jëm ci wàllu jàngale, lépp lu jëm ci wàllu formation. Moom mooy ki nga xam ne moo ko yor, moom lañ ko teg ci loxoom. Serigne Koso Mbacké moom Serigne Muntaka hafizahu llahu taala wa raa, mi ngi noonu di agsi teewal fi Serigne Muntaka ca concours ba it moo ko fi teewaloon. Sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadil mi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu daara yi ci yoon wi, moom it dafa am ngant, amoon na yéene lool ngir teew, waaye ab taawam Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Mamor mi ngi nii teewal ko, ak Cheikh Ibrahima Sy, doon Cheikh Ibrahima Sy ci rabita bi la bokk, waaye nag loxo ndeyjoorul Sëriñ Mamor la, di ko jàppale ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ ko dénk. Moom it bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal. Kon Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mamor mu Cheikh Ahmadul Fadil moo fi teewalal Sëriñ Mamor. Sëriñ Mamoun Mbacké, Sëriñ Mamoun, ñoo ngi sàkku ñu jege si ñu njëkkante ak waxtu wi lu ñu man. Kon Sëriñ Mamoun Mbacké mii moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu jàngale ak lépp lu jëm ci wàllu formation ci rabita bi. Moom la ñuy jox kàddu gu njëkk yi insha allah taala, ndax lii moom.
Sëriñ Fallu, Sëriñ Alxaaji, ñu ngi lay nuyu lu bari, di am mbégte lool ci bisub mbégte bii nga xam ne bisub alquranul karim, bisub alquranul karim boo xam ne daa dajeeg weeru alquranul karim. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sunu boroom it dogal ñu am ci ndam lu rëy loo xam ne alquran moo ñu ko jox, di ci sant Yàlla. Kaddu yi nag kaddu yi sant rek la ak naw ak kañ mbooleem ñi nga xam ne seeni jëf fës na ci taxaw ci liggéeyu alquran bi. Ñu ciy jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seen alal def ko ci alquranul karim ci réew mépp, ci loo xam ne daanaka ay téeméeri téeméeri million la. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci njiital Sëriñ Abdoulahi Dia mi nga xam ne moo jiite Sénico, te loolu alquranul karim jaral ko ko ak mbooleem ñi mu ci doon liggéeyal, ku mel ne Sëriñ Talla Diop mi nga xam ne moo ko doon coordonné ak mbooleem ñi jàpp ca liggéey ba. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax alquran képp ku ci jëf rek rabitatul madaris alquraniya amel na la njukkal, ndax ñoom loolu rek mooy seen yitte, ndamul alquran ak fu mën a amee, rawatina nag su ñëwee jëm si ci dëkk bi. Kon maa ngi jottali cant yoo xam ne mi ngi jóge ci rabita bi, jóge ci seen kilifa jëm ci ñooñu nga xam ne ñoo doon taxawee musaabaqa bi. Rabita bi sax loolu daa bokk ci ay liggéeyam, di amal ay musabaqaat alquraniya rawatina ci biir dëkk bi. Kon su ñeneen ñëwee di ko fi def, loolu day mel ni seenub liggéey lañ leen di taxawal. Kon loolu amel nañ leen ci njukkal, amel nañ leen ci cant. Di sant it jàngalekat yi nga xam ne jamono ju nekk ñi ngi góorgóorlu di def seen kem kattan ci def alquranul karim ci dënni xale yi, mbooleem jàngalekat yi ci dëkk bi. Wax dëgg Touba suñu amee résultat yu mel nii, suñu amee mbooloo mu tal nii jóge fi dem représenté leen Dem représenté leen Dakar ca final ba. Loolu day firndeel ni jàngalekat yi ñi ngi def seen liggéey bu baax ca anam gëm gën a mate ci biir dëkk bi, ndax am na yeneen dëkk yu fi nekk, Dakar a ngi fi, waaye teewul Touba moo ëpp ay candidat, wala boog département Mbacké bépp. Kon loolu jàngalekat yi seenub liggéey la. Kon rabita bi mi ngi leen ciy sant, di leen gërëm ci taxawaay boobu. Résultat yi nga xam ne xale yi am nañ ko nag, ñu ngi leen ci kañ, di ko rafetlu, ñoom it di leen soññ, ñoom xale yi, ndax wax dëgg ay jàmbaar lañ, siggal nañ ñu bu baax a baax a baax. Ba ñuy dem day di jóge fii di dem, wax dëgg ñun ñëpp amoon nañ ak jaaxle, ndax dañoo bëggoon ñu andi ndam lu rëy loo xam ne dëkk bi dana ko mérito, alxuraan it ni mu fi saxee ak ni mu fi yàggee, loolu dana ko reflété. Waaye wax dëgg wóoruñu sunuy yaakaar. Kon xale yooyu it ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu, di ñaanit sunu borom sàmmal leen seen alxuraanul karim, def leen ay mag ñoo xam ne dañuy sàmm téere bi di ci liggéey. Mbooleem képp ku participer ci ba musaabaqa bi am réussite, ñëpp ñu ngi leen di sant, ndax bañ ko tàmbaleeg léegi mën naa ne mat na 2 at. Ñooñ ñëpp ñu ngi leen di sant. Man maa jiite, ni ko sëriñ Alhaaji waxee, lu jëm ci wàllu formation ak culture ci biir rabita bi, donte it ñoo doon coordonné maak sëriñ Basiru ma toppoon ci moom, ñuy coordonné concours bi fii ci Touba wala ci Mbakke ak Touba lépp. Waaye mboolem ku ci jàppoon ci ñoo doon taxkiim ca tàmbali ba, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di jiital ci cant googu sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moom moo ko yoroon bi ginnaaw ba mu teg ko ci sunuy loxo, di ñu ci teete, di ñu wan yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir réussite am. Kon moom ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax moo jiitu ci ñi ci jàpp ak mbooleem ñi ci jàppoon ci biir gox yépp ci Touba, ci ndax dañoo séddale woon Touba ñeenti gox ba juróom, fenn fu ne ñu amal fa musaabaqa bi. Ñee ca doon jàpp ñëpp ñu ngi leen di sant, ña doon taxkim ñëpp ñu ngi leen di sant. Duñ fàtte it sant mbokk moo xam ne jàpp na ci jàppin wu wér a wér, muy Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng, nga xam ne mooy président conseil, moom Serigne Mbacké Soxna Lo, maa ngi jégalu, Serigne Fallou moom Serigne Mbacké Soxna Lo mooy président conseil départemental bu Mbacké. Xale yi bi ñu waree jóge fii dem Dakar, dani da leen di jëlal bus boo xam ne da koy climatiser, ñu yóbbu leen ba Dakar, ñu àndandoo. Ña nekk njaareem sax mu ne nañ fa jaar jël leen yóbbaale leen. Loolu wax dëgg taxawaay bu am solo la boo xam ne mat na koo sant, ndax képp ku teral alxuraan rek ku bëgg lu baax la, ku mat a sant la, ku mat a gërëm la. Bi ñu ñëwee it am na ay cadeau yoo xam ne préparé na ko pour jox ko xale yi. Kon moom ameel nañ ko njukkal, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay boobu. Dakar it yabale woon na fa ndaw pour ñu dem taxaw soutenir xale yi, soññu leen, jàppale leen. Waaw, yabal jàppoon na ndaw yabal ko foofa, muy sëriñ Babacar Mbakke, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kon di sant ci cant gi ñu xam ne ndam lii lépp ñu am, te xam naa kilifa yi danañ ci dikk, ndamul sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moom liggéeyal alxuraan rek mooy li nga xam ne moo ko ñor. Moom it fu mu toll mi ngi yittewoo tolluwaayub njàng mi, tolluwaayub liggéeyub alxuraan bi ci biir dëkk bi, di ci def loxoom, di ci def kem kattanam. Ñi ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi bu baax a baax a baax, ba naal yi nga xam ne naalal na ko alxuraan, naalal ko xam-xam, naalal ko njàng, lépp gën a jëm kanam. Di leen woo it ngeen jàpp ci liggéeyub alxuraan bi ci biir dëkk bi ak ci liggéeyub xam-xam ci wàllu gépp. Ngeen jàpp ci rabita bi, jàngalekat yi ak fu ñu mën a nekk nañ ñëw jàpp dugg ci rabita bi, dooleel ko, ndax day dooleel alxuraan, waxuma la ci Touba kese waaye ci réew mépp. Liggéeyu alxuraan bi bis bii ñoom ñoo ko organisé ngir sargal xale yi. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, wane ni daal bunt yëpp ubbeeku na. Laj na bi nga xam ne moom laa jiite it mu jëm ci wàllu xam-xam, ubbi na ay buntam. Képp ku am xalaat bu rafet boo xam ne dana ko gën a jëmale kanam, ndax daanaka mooy xolub rabita bi, ndax mooy lépp lu jëm ci xam-xam ak culture, te loolu mooy alxuraanul karim. Kon ñi ngi ubbi suñuy buntu ci ñëpp. Cant yi daan wala boog kaddu gi, kaddu cant la rek ak kaddu gërëm. Du ma fàtte tudd Serigne Bassirou Sakho mi nga xam naka jekk ñoo bokk liggéey bi, mu ciy sonn guddeeg bëccëg. Moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak Serigne Sam.
Mbooleem képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bi rek, wax dëgg ñu ngi lay sant di la gërëm, di bëgg lool ci ndamul alxuraan li, di ci sigiréew, di xam leen ni dëkk bii kat ndamam mënta am ndam lu gën a rëy ndamul alxuraan. Lu fi waay mën a andi, doon tey milliard la, alxuraanu ko ëpp doole. Alxuraan moo taxoon boroom sanc ko. Kon lépp loo xam ne ndamul alxuraan la, dëkk bépp war na ko sigirewoo, yëg ko, xam ne dëkkub daara la. Fii Touba daara la, daara la joo xam ne daa dem ba rëy rek ba toll nii, waaye daara kese la. Daara nag su andee ndamul alxuraan, loolu wax dëgg lu dëppoo la, lu ñu mën a dégg la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wane ne daal ubbi nañ bunt yi. Képp koo xam ne am na xalaat, képp koo xam ne bëgg naa bokk ci liggéey bii nga xam ne rabita bi mi ngi koy taxawal jamono ju nekk, ñu ngi lay ubbil suñuy bunt. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Cheikh Ibrahima Sy ak mbooloo mépp ñu ñëw teewal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ku ne xam ne yitteem lu mel nii su ko mënoon kenn du ko defal, moo koy defal boppam. Ndax bi gone yi daataan dem, yóbbu nañ leen ci moom mu ñaanal leen. Insha allahu dañ leen di dalal, di leen tatagal rek, waaye dañ leen di yóbbuwaat ca moom ne ko ndam laa ngi nii. Kon ñuy teg nuyoo bi ci loxo Sëriñ Koso moomu di teewal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy rey wàllu njàngale mi. Waaye di jaajëfal bu baax a baax mbooleem ñi fi teew, muy sëriñ daara yi, muy donga daara yi, muy soppee alquran yépp, di kilifa yi nga xam ne it ñoom lañ seqal dëkk bi, lu mel ne conseil départemental bi, Sëriñ Fadilu Mbakke bi ko jiite te amoon taxawaay bu baax ci taxawu gone yi ba ñuy dem. Dafa am teq, waaye yabal na Sëriñ Abdourahmane Mbakke mu teewal ko fii. Moom it ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam. Gunge woon na gone yi bu baax a baax, ndam li am na ci wàll bu baax, yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Naka noonu mairie bi, sëñ Alxaaji Njaay ñëw na teewal fi Cheikh Abdoul Ahad Ka bi maire bi ak délégation bi mu àndal. Kon lu mel ne Touba ci kanam it naa loolu sëñ Alaaji mi yor programme bi dina ci ñëw, sëriñ Mamor mu sëñ Modou Bousso ak délégation bi mu àndal ñëw nañu. Naka noonu ndeyi daara yi tamit, ku ne xam ne ne bu ñu wax ci daara kenn du dem ñu des. Soxna Maam Mareem Jaxate ak ñi mu àndal ñëw nañ ñoom it ak taxawaay bu mat sëkk, ne ñoom en tant que ndeyi daara jàpp nañ ne lu ñuy defal ko ne ku jàng alxuraan ñoo ci war a jiitu. Moo tax dañ ne cell ba agsi rek, waaye indaaleel nañ xale yi ay neexal, indi nañ ñetti neexal yoo xam ne insha allahu taala jëme ko ci suñu jàmbaar yii. Yéen tamit jaay jëfe, yéen mosu leen a des gannaaw ci waar yi mukk. Kon di wax rek ne ci turu kilifa yi ni ma ko waxe woon ak sëriñ daara yépp, ñi ngi am mbégte bu baax ci jataay bii, di àndandoo di jël kàddu yépp di jaajëfal nag sëriñ daara yi nga xam ne ñoo jàngal gone yii ba lii am ci. Ndax it ku ne xam na ni du lu yomb. Defe naa sëñ Alxaaji wax na parcours bi ba ñuy tàmbali ci 45 département yépp, muy 900 ak nangam, ñuy segg di segg di segg ba kenn ku nekk fa nga nekk nga jiitu fa. Kon mbooleem 44 yi nga xam ne ñoo teewoon Dakar, kenn du ca cuune, ndax ku ci ne dangaa daan ña nga dajeeloon door a dem. Moo tax résultat yi seere noonu mu seere. Waaye buñ dikkaatee nag di tànnaat ba ca fukk yu mujjee, di tànnaat ba ca juróom yu mujjee, ku ca génn jàmbaar nga. Donte wax nañ ne ñëpp jàmbaar lañ, ñëpp it ñoo yeyoo neexal, waaye tànn munta ñàkk rek jàppal jiw. Kon loolu moo tax tey jii ñu def sargal bi, jagleel ko suñu ñetti jàmbaar yi nga xam ne danañ ñëwaat ci ñoom, waaye boole leen ko ak seen mbokk yi ñu fa bokkaloon nekk, te ñoom ñëpp ñi ay jàmbaar te ñëpp am ndam. Jonganteb alxuraan nga xam ne ku tudd wenn araf ñu fay la fukki yoon, kon kooku kenn du ca dugg di perte.
Mooy jongante boo xam ne ki jiitoo kañ jiitu ñëpp am ndam, ki jiitoo ki jiitu ñëpp am ndam. Kon ñi ngi wax ñëpp marhaban, ahlan wa sahlan, di leen dalal ci barab bi, di jaajëfal bu baax suñu jàmbaar yi, di leen ñaanal Yàlla def leen ay mag, def leen magi lislaam te bari seeni kem, di kañ bu baax a baax jàngalekat yi nga xam ne ñoo leen di jàngal te it fas yéene jëlee ci ak laxasaay, di wax sama moroom yi ci des tañ bokk ak ñoom waar wi, ñee wane nañ aw yoon. Kon buñ jógee fii, defe naa ne sëñ daara bu nekk dana nammaat pastéefam, dëgëralaat ak laxasaayam ngir fas yéene buñ fii dajeewaat mu bokk ca ña xaleem di jëm ci kanam. Kon loolu ab soññee la bu baax a baax boo xam ne ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ sëñ daara yépp, leen ci bàyyi lu xel. Waxtu wi dafa xaw a xat, waaye insha Allahu taala kilifa yi danañ ñëw. Niñ ko waxe woon, Sëriñ Koso dina yóbbaale kaddu Sëriñ Mamor mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg lii ci loxoom, te jamono jii mu toll sëriñ bi am liggéey bu mu koy jox muy ay kaamili alxuraan yu jëm ci daara yi, mu di ko jël. Loola moo tax ñëwut, waaye naroon naa ñëw ci jëmmam teew, waaye bi ko sëriñ bi woowaatee nag la ne ginnaaw sëñ Koso ñëw na, kon na ko fi nekkal te yóbbaaleel ko kàddoom. Loolu it di firndeel rek ñu war a yeesal ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci taxawaayam ci daara. Waxtu wu nekk li daara munta ñàkk, muy ab dund, muy ay téere, lu mu ca man rek ma ngi koy def, lu mu ca man rek ma ngi koy def. Kon moom it ñuy sàkku ci ñëpp ñu di ko ñaanal yàgg ak wér, ñuy sàkku ci ñëpp ñu di ko ñaanal yàgg ak wér, te ñu ànd ak moom ci loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu di nuyu mbooloo yi ñëpp, di ci jiital kilifa yi. Ngir tënk nuyoo bi, dañ koy jël nuyoo bi teg ci sëñ Cerno, sëñ Cerno Mbàkke, sëñ Koso, di suñ kilifa, di suñ wayjur, di suñ lépp. Mu jàllale nuyoo bi, mu jaar ci alxalifa a Cheikh Muntaqa, yàlla na fi yàgg te wér, mu jàll ci mbokk yi yépp. Gannaaw bi ñu santee bu baax a baax a baax ci suñ teewaay fii, di teewaay boo xamante ne bii ñun bu doon suñ jëmm rek dañuy yëg ne jomb nañ, waaye nag li waral teewaay bi du suñ jëmm yi rek, waaye mooy alquran ji. Gannaaw bi ñu rafetloo taxawaay bi nga xam ne moom la kilifa yi def, te doonut gannaaw bi ñëwee, waaye lu jiitu ñi ñëw la, lu jiitu ñuy dem la laay bëgg a wax. Jiitu na sax loolu ba tey, ma nga tàmbalee ca waajtaay ya, waajtaay yu njëkk ya, ca ba ñuy segg ñan ñoo war a génn ngir teewal gox bii di Jurbel ca musaabaxa ba. Ca du atum ren rek ba tey sax, waaye ci at yi ci gannaaw buñ ko fàttalikoo, am na at moo xam ne sëñ Qaadi moom moo doon taxawee loolu. Coono yéen ci doon daj loolu duñ ko fàtte mukk ci bu ñu waree segg gox yi. Ndax xam ngeen concours bi ni muy demee, région bu ne day segg ay candidat ba am ñu ko teewal ca Dakar. Waaye bu dee Touba moom dafa am gox bii di Diourbel, waaye Touba rawatina dafa am ak jagoo gum jagoo. Ndax fi mu ne nii am na ci région yoo xamante ni bii ñoom dañuy jékki-jékki rek def régional. Régional la ñuy tàmbalee ñoom, te ña candidat yi ñu am mën naa bañ a àgg 10, 10 sax mën na koo bañ a mat. Ba tey lañ tëral ne ku ko amut doo jàll, donte yaa jiitu, ka jiitu foofu sax mën na koo bañ a am, muy 85%. Waaye bu dee Touba, maa ngi fàttaliku ci at mi weesu bindu mi, Yàlla def na maa ngi fàttaliku kilifa yi doon nañ ci jàppante man, yaakaar naa ci man la doon jaar ñi doon bindu fii ci dëkk bi rek ñi bindu woon ci li ma fa mujj fàttaliku 107 personnes ma doon na ko 107 personnes nga xam ne tàmbalee wuñ départemental, waaye dañoo tàmbalee li ñuy wax communal. Ñu xaaj dëkk bi juróomi xaaj, xaaj bu ne kenn ku ne ak fa ngay bindoo, kenn ku ne foo dëkk rek am na fooy bindoo. Boo jaaree foofa ñett génn ci gox boobu muy 15, Ñooñu lañ defaloon final départemental. Ñooñu 15 yooyu nag, 10 yi ñoo demoon ca région ba, tase ak juróom yi bàyyi koo Jurbel, ñi def final régional. Booba nag la Jurbel jëloon raw gàddu gi, ndax ni mu jëlee woon raw gàddu gi mooy biñ defee final régional yépp yépp yépp, ki nekk ca bopp bi ci liste nationale bi Jurbel la bàyyi ko, muy soxna Nati Siise bi amoon daanaka 99. Maanaam kon mel na ni Jurbel moom du ne tey rek lañ doog a doon champion, waaye ba région yi jeexee rek lañ doon champion, toog ci bopp bi ba ni ñu amal final bi ñu ràññee ko waat. Kon léegi loolu di taxawaay bu am solo boo xamante ne bii ñu ngi ciy sant kilifa yi nga xam ne ñooy taxawee wàllu njàng mi ci dëkk bi, muy luy li yitteel ittihaad rabita nga xam ne ñun ñëpp ca lañ bootu topp ci gannaaw kilifa yi ñiy liggéey liggéey bu rafet rafet. Ñoom itam seeni kilifa ñoo leen di liggéeyloo, muy sëñ xaadi yi ak jàmbaar yi mu àndal, ku mel ni sëñ Xaadim Touré ràññeeku na ci, sëñ Saaliwu Njaay, sëñ Hamdi. Foofu laa yem rek, ñoom ñu yóbbaale bi ci des. Ba tax na daal kon gox bi moom ak ràññikoom leer na, ndax bu fekkee 10 yi ñu tànn am na ci ñett yoo xamante ni bii Tuubaa lañ bokk, te ku xam concours bi ni mu jafee ak ni mu taree woon ak ni mu tegaloo woon, tegaloo woon, da nga xam ne maanaam loolu ab njàmbaar bu rëy la boo xamante ne bii mat naa kañ, mat naa feeñal. Waaye sëñ daara yi nga xam ne ñoo doon jàngale it, ñoom itam kenn du ñoom, mat nañoo kañ lool, ndax ku xamut ni ñu waajalee ab xale mën naa nuru lu yomb ci yow, waaye liñ ciy daj, li ci sëñ daara bi daj ak li ci xale bi daj, maraaxil yi muy jaar ci diggante gën a defar mokkal gi ba mu rafet ba rattax ba nga xam ne mokkal gi moom wóolu nga ko, tajwid bi nga di ko nemmiku, te tajwid bi day am loo xam ne day rafet ba mu yàgg mu rëccaat, surtout concours bi nga xam ne dañ ko waajaloon daaw fommaat ko, nga xam ne am na diggante yoo xam ne daanaka xale bi day boo ko dégluwaatee da ngay tiit sax, lañ ca defoon lépp day mel daa rëcc, nga dabaatal ko ba tajwid bi rafet, nga yittewoo wàllu adaa bi nga xam ne mooy li gën a jafe. Xale bi nan lay def ba buy jàng di xam fi mu taxawee ak fi mu jëlaatee, ak njàng mi rafet te maase, nga xam ne daanaka concours bi li muy jafe-jafe li teqale xale yi loolu dong la, mooy ñoo nuroo xifsu bi, ñoo nuroo tajwid bu rafet bi, waaye nag li ñuy wax adaa mooy rythme bi nga xam ne moom la xale bi jàngee, daanaka rek li teqale xale yi gannaaw chance loolu rek la. Kon léegi loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax kilifa yi nekkoon suñu gannaaw, sëñ Maamun Mbàkke ak sëñ Bachiru Sakho, nga xam ne ñoom li ko tàmbalee ca communal ya, départemental ya, régional ba nit ñi dem national, ñu ngi taxaw taxawaay bu rafet, nos taxaw taxawaay bu rafet boo xamante ni bii mënuñ leen tee ñàkk sant. Su ko defee nag léegi lii moom ab soññe la ci ñun bu baax, te itam ak dëkk la, dëkk maanaam ab défi moom la doon ci ñun boo xam ni dañoo war a taxaw rek jàggi ko ruur, mooy wërtu delluwaat gannaaw mukk. Ñoo ngi sant bu baax di rafetlu taxawaay bii nga xam ne moom la kilifa yi taxaw, ndax lii rëy na ak ñun lool. Buñ demoon rek ñëwaat, nit ñi teeroo woon kenn ku ne ca koñ ya, teertu yu rafet yi nga xam ne moom lañ teeru xale yi rek, loolu rek dafa doon lu rëy. Bu fekkee kilifa yi defaat nañ ñii rek, boolewaat leen, sargal leen, teral leen, loolu lu rëy rëy la loo xam ne ñu ngi ciy sant bu baax baax, di ko rafetlu, di ñaan yal na at yi ñëwaat gën a jëm kanam. Di wax ne nag dana ñi gën a góorgóorlu bu baax, lii ab tàmbali dong la, te itam lu jafee téye la, lu jafe la nga ñëw defaat lu mel nii kese, waxuma la ak def lu ko gën a bari. Su ko defee nag kon maa ngi soññi sama mbokk si daara yi di wane ne lii luy yëkkati dëkk bi la, luy wane xar kanam bu rafet la ci dëkk bi la, ñi gën koo yittewoo, gën cee sonn, teel a jublu ci waajal xale yi ba bala ñoo yeggaat ci yëf yi, insha allahu taala ñi mën a am.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا. فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير.
Yoon wet gee moom dana mën a dugg.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ziyaare bu baax a baax ci turu Touba ci kanam, ci njiitu Sëriñ bi Mbàkke mu Sëriñ Fallilu ak waa Touba ci kanam gépp.
Ñu ñëw fii nag ci turu Touba Ca Kanam, ànd ak délégation boo xam ne ñoo nekk ci commission bi ñu dénk wàll woowu, mooy scientifique culturel, maanaam ilmiya wa saqafiya. Di nuyu bu baax Serigne Koso mi suñu ginnaaw, di teewal fi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan Yàlla yokk wéram, yokk aw fanam, eggale liggéeyam ci barkeb Serigne Touba. Di am mbégte bu baax ci suñu teewaay fii tey ci barab bii muy barabu alxuraan. Ñu teew fii ci ay cër yu bëree bëri, teew fi sunu cëru bopp di ab sëriñ daara, teew fii ci Touba Ca Kanam, teew fii di nitu alxuraan. Ndax Sëriñ Touba moom mooy nitu alxuraan bi nga gën a mag, yaakaar naa ne, wala bokk na ci ñi gën a mag. Kon bis bu mel ni bu ñu ko def ci Touba, du ko def ci turam, ñoo ngi ci am mbégte loolu di ci teew. Tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñun ñëpp mu defal lu ci tawféex. Di rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moo amoon di am saaba bi ñu def ci seen ko doon ko def ci turu alxuraan, te du ko def at mu nekk. Di ci ndokkeel ñi nga xam ne ñoo ci génn am ci ay ndam te bàyyeekoo ci barab bi ci Touba ak li ko wër. Loolu li muy wan rek mooy barab bi barab alxuraan la, ndax bu fekkee ñi ci génn ñëpp ñeent yi wala ñett yi fii la ñu bàyyeekoo, loolu day wane rek ne jox na yitte alxuraan bu baax a baax a baax. Di ndokkee sëñ daara yi nga xam ne ñoo leen encadré woon, ànd ñoom dem ba ñu am ci ndam li ñu ci am, tey ñaan Yàlla mu jig leen. Di wax rek Touba Ca Kanam am na ci alxuraan programme yu bëree bëree bëri yoo xam ne incha Allah da koy door tàmbali rek, waaye fas na yéene mu jëm kanam bu baax a baax a baax. Fu ñu toll nii rek ñu ngi ci formation boo xam ne sëñ daara lañ ciy formé, defoon nañ ci daaw benn, ñu ngi ciy defaat benn ren nii, te incha Allah fas nañu yéene bu jàllee ñu teg ci beneen. Kon ñu ko yëgal sëñ daara yépp, képp koo xam ne am nga ci yitte, saa bu dëggee rek incha Allah ñu ngi bindu rek, boo ñëwee bindu incha Allah, bu fekkee ne xëy na barab bi yaatu na, dañ ci mën a bokk incha Allah. Bokk na ci it fan yi ñu génn benn oto boo xam ne jënd na ko, muy oto vidange boo xam ne sëñ daara yi yéen a ko moom. Képp koo xam ne am nga yitte rek mën ngaa ñëw ci barab ba sàkku ko. Bu ñu ci dee joxee 5000, yow boo ñëwee ñaar junni la ngay joxe, muy essence bi ñu ciy fay ñu videel la, ak yeneen yu bëree bëree bëri, ak ndimbal yu bëri ci sëñ daara yi. Bokk na ci it sos li nga xam ne moom ba maanaam ba koo jàppale dong yelwaan ndax mu gën a wayef ci ñoom. Ñu bëgg a sos li nga xam ne moom lañ tuddee ndabal daara, bëgg cee waxtaan ak waajur yépp, ku ci nekk daara ji la gën a jege, saa bu Yàlla dogal cee nga xéewlu jot nga tibb bool yóbbu ko daara ji la gën a jege. Loolu dina jàpp ndalal donga yi ñu mën a toog ca daara ja, mën a jàng seenum njàng ni ñu ko war a defee, ak yeneen yu bëree bëri ci jëm ci wàllu ay programme. Xanaa di rafetlu rek, di ñaanal bu baax a baax nag ki nga xam ne moo doon amal ndaje mi, muy Sëriñ Abdoulaye Dia Sénico. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam ci alxuraan taxawaay bu am solo la, taxawaay bu yàgg la it nag, bu pëstéefu. Yàlla na ko Yàlla fay, defal ko ci tawféex. Ñoo ngi koy ñaanal ñëpp, di ko ñaanal suñu bopp, di wax rek ne daal kaddu yi moom kaddu yi mbégte la, kaddu yi ndokkeel la, kaddu yi ñaax la, kaddu yi sant la. Ndax barab bi wax dëgg Yàlla gisuma lu fi gën a yell lii. Barabu alxuraan la, barab bu fi gën a màgg, gën fi tedd rek, alxuraan moo fa ëpp cër, moo fa ëpp daraja. Kon bu ñu ko fi wootee rek, wootee nañ ko ci barabam. Xanaa di ñaan subhaanahu wa taala ñun ñëpp mu defal ñu tawféex, ñu am fekkee, am tal, gudd fan ak wér, ba alxuraan gën a jëm kanam fépp ci àdduna. Waaye fii ci Touba di woo rek kilifa yëpp nag ñu gën a jox alxuraan cëram. Alxuraan am na cër bu rëy Touba boo xam ne lu ñu ko jox rek am na cër bu ko fi ci dëkk bi. Kon na ci ñëpp jàpp, xam ne si fi bopp la, ñoo ko moom. Fii moom alxuraan mooy maanaam bu fekkoon ne dëkk buur la, alxuraan ay buur bi. Kon na ñëpp xam ne daal loolu mooy taxawaay Touba Ca Kanam. Te incha Allah rabbi fas na yéene lépp daal lu ci lépp lu ngeen ci woote dana ñëw incha Allah, ànd koog yéen ci turu kilifa ya fa nekk yëpp, bay am ko ni ñu ko bëgg incha Allah. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax. Xam naa kàddu yi dana xaw a bett, waaye sant rek la ak kàddu ak ngërëm ak encouragement ak sant. Yal na Yàlla def ñu fekk ko at yu bëri bëri te tal ko. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo nuyoo lislaam bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi ñu fekk fii ci jotaay bi. Di jéggalu bu baax nag ci yëkkati gi ñuy yëkkati suñuy kàddu ci seen kanam, ndax ñun ay ndaw lañ rek ñu ñàkk solo. Waaye di nuyu di ziyaar ba tey ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, di nuyu di ziyaara suñu jàmbaar yi nga xamante ne ñoo mokkal téere bi Yàlla bu Daara yi di wax ci seen tur, tàmbalee ko ci turu ndey daara national, waaye waan tamit di wax ci turu ndey daara nga xam ne moo nekk fii ci département bu Mbacké. Di sant Yàlla suñu Boroom nag subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne bi mu waxee ni ci téereem bu sell boobu ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Suñu Boroom ni mu wàcce téereem bu sell bi ci kaw suuf, te moom mooy ki koy wattu. Te ku nekk xam ne suñu Boroom subhanahu wa taala wàccul ci kaw suuf di ko wattul boppam. Responsabilité bi da koo teg ci ay loxoom ñi nga xamante ne ñooy ay jaamam ñu taxaw ci kaw suuf. Ñuy sant Yàlla suñu Boroom bu baax a baax bi nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo jàng téereb Yàlla bu sell bi, lal nañu seeni sijaada ak seeni basan di tëral téere bi di ko jàngale. Ñooñu ñi ngi taxawee responsabilité bi. Di sant Yàlla suñu Boroom mi nga xam ne waajur yi nga xam ne ñoo jur njaboot yi wuy ji nañu téere Yàlla suñu Boroom bi, jël njaboot bi dugal leen ci biir daara Alxuraan yi ñuy jàng. Di sant Yàlla suñu Boroom mi nga xam ne ñi nga xam ne dooleel na leen ñu am te man ci seen kàttan, ñi ngi jël seen alal ak seen mën-mën di ko jàppale daara Alxuraan, di ko jàppale ndongo daara. Ñu koy sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Waaye itam di sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne bu mu sàkkee jigéen te jox ko responsabilité, jigéen dafa xam wàllam bu baax a baax a baax. Te jigéen xam ne moom mooy yaay bu njëkk, ba tax ndey daara yi ñoom ñoo nekk al madrasatul ula, ñooy ñi njëkk ñi nga xamante ne ñooy jiitu ci biir daara yi Alxuraan yi, tàmbalee ko ci Sayyidatuna Xadija ba egsi fii. Tey ma wax ci seen tur nag, ñoom ñëpp ñuy ndey daara, ànd ak sëñ daara, ànd ak ndongo daara, nekk ci biir daara, nekk yaay ji nga xamante ni ñoom ñooy taxawu ndongo yi, di taxawu daara yi ci seen wàllu lekk, ci seen wàllu set, ci seen wàllu naan, di ci liggéey liggéey bu rëy rëy nag, waaye rawatina fii ci Touba. Te liggéey bi nag it ñu di ko ànd ak Sénico, ndax it suñu partenaire bu mag la ci di ñu jàppale saa su ne, comme ni muy taxawoo daara, di ko taxawoo ndongo daara, noonu lay jàppalee ndey daara yi ñoom it, ba li ñu bëgg ci seenu liggéey ñu mën koo am. Ñoo di ko ànd ak moom nag ca tàmbali ba ba ca jeexital ba. Ñuy sant Yàlla nag ñun waa Touba, bi ñu demee ba ci mujjantal bi, ñu àndaat ci jotaay bii di ko sante suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye nag di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fii, di wéral ko te kàttanal ko. Di sant ñi nga xam it ñoo yor liggéey bi ba taxawal it jotaay bii, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di wax ne ñun ndey daara yi ñu ngi nii ci wetu daara, ci wetu sëriñ daara, ci wetu donga daara. Lépp lu ñu mën rek ci suñu doole, ci suñu am-am, ci suñu xel, ci suñu xalaat rek, wasi nañ ko ci yéenee def. Di ñaan Yàlla suñu Borom eggale li ci des yëpp. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax jotaay bi, di sant nag, di jéggalu bu baax a baax. Kon xam naa rek li nga xam ne moom lañ yéene ci indil ko suñu doom yi